Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziara. ANACIM moo leen indi seen xibaar météo. Ñu ngi xaarandi ay taw, taw yoo xam ne mën nañu ànd ak dënnu incha Allah ci boori Kédougou, te ci guddi tey ji jàpp ëllëg ci fajar lañ koy xaarandi. Waaye ëllëg tamit ci digg bëccëg incha Allah dinañu nemmeeku tàngoor, tàngoor goo xam ni dina laal réew mi yëpp daanaka, waaye dana gën a tari incha Allah ca boori bët gànnaar jàpp penk. Dañuy woyax animation satellite yi mbokk yi, gis ni incha Allah bu guddi jotee dinañu nemmeeku niir yoo xam ne dinañu xaw a tàkku ci boori bët saalum réew mi jàpp boori penk sax nag la ñuy wax, niir yoo xam ne dinañu jugee incha Allah ca Guinée nara wala yaan si ci réew mi. Waaye lii des ci réew mi nag ab ay niir yu néew lañ fa nar a nemmeeku, niir yu oyof ak ngelaw goo xam ne dina ëpp gox yi féetee ci boori géej yi, ngelaw gu xaw a am doole tuuti. Ca noonee nag ëllëg ci digg bëccëg moom ay niir yoo xam ne yuy doxantu si ci réew mi, léeg-léeg ñu am asamaan soo xam ne dina xaw a leer, jant bu fës ci ëllëg ca dëgg bëccëg. Bu ñu xoolee nag prévision guddi tey ji incha Allah dinañu gis ni li ci gën a fës mooy taw yi nga xam ne ñi ngi koy xaarandi ca boori Kédougou, ndax niir yi nga xam ne dinañu jugee ci boori Guinée nar a indaale taw ba mën a laa daanaka goxu Kédougou lool ak Kédougou ak gox yi ko wër. Waaye tamit am nañu yaakaar incha Allah ni diggante Kolda ak Tamba asamaan soo xam ni dina xaw a muuru lañ fa nar a nemmeeku, ak ay yaakaar yu néew ni mën nañ faa nemmeeku taw, taw yoo xam ne dinañu jugee ci daanaka système yi nar a ñëw ca Kédougou mën leen a laal si incha Allah. Ci noonu nag dinañu gis ni tamit ay température yoo xam ne dinañu wëy di kawe. Ñiy féetee boori penk mën nañu wax ni tàngoor dañ nar a fanaanoo guddi gi, ak ay température yu nar a weesu 30 degré comme ni ngeen koy gisee ci naataal gi. 32 degré ñi ngi koy xaarandi incha Allah ca Matam, waaye raw gàddu gi Bakel loxo nar a jël ak 33 degré lu ñu fay xaarandi ci guddi tey ji. 28 degré ca Kaffrine, 26 degré ca Podor, ca boori Fatick 22 degré ak ñett ngeen baal ma lañ fay xaarandi. Te dinañu gis ne duñu gën a jege géej gi, température yi di gën a wàññeeku, peex bi ñu koy gën a yëg, ak Dakaaru mi nga xam ne dina nemmeeku 22 degré nar kaa tolloog lekk Mbuur, 21 degré ñuy xaarandi ca Thiès, waaye tamit ca Ndar. Louga moo nar a am température bi gën a néew ci guddi gi incha Allah, jàpp ëllëg ci fajar nar a tolloog 20 degré. Bu ñu demee nag incha Allah mbokk yi ba ëllëg ci digg bëccëg dinañu gis ni ab tàngoor lañ nar a gën a nemmeeku ci lii ëpp. Température yi bu dul gox yi nga xam ne ñoo féetee ca boori géej gi dinañu weesu baa ñu toll ci 40 degré comme ni ngeen koy gisee diggante Louga, Kaolack wala boog Sédhiou. 42 degré ñu ngi koy xaarandi incha Allah ca Diourbel, 44 degré ca boori Fatick. Bu ñu xoolee nag boor yi bët gànnaar jàpp penk, foofee la température yi gën a kawe nar a féetee, ndax 45 degré la ñuy xaarandi ca Podor, waaye Linguère ak Matam dinañu am ku ci nekk 46 degré mooy température yi gën a kawe. Waaye bu ñu demee sax nag ba ci ngoon si jàpp guddi incha Allah ca boori Kolda ak boori Kédougou mën nañ faa nemmeeku ay taw, taw yoo xam ni comme tawu guddi tey ji incha Allah dinañu jugee ci daanaka boori Guinée nar a yéeg tuuti, mën na wàlliyaan si ba laal goxu Kédougou waaye tamit goxu Kolda. Ci noonee nag ay yaakaar yu néew la ñu am ci taw yi nga xam ne mën nañ kaa nemmeeku ca boori Kolda, waaye ci digg bëccëg moom mën nañu jàpp ni tàngoor moo fa nar a gën a desandi. Mbokk yi, ñu leen di fàttali ni incha Allah tàngoor dinañu wéy di ko nemmeeku ci réew mi. Ca noonee sax ANACIM doon na liggéey ak ministère de la santé ngir génne xibaar yoo xam ne dafa laal wàllum vague de chaleur. Ci noonee nag dañoo mujjee àgg ci carte gii ngeen di gis nii muy firndeel tàngoor goo xam ne dafa nar a jéggi dayo incha Allah ñu nar kaa nemmeeku ci goxu Podor, Linguère ak Matam. Waaye tamit jàppale ni diggante Koungheul jàpp Koumpentoum foofee tàngoor gi dina xawal sonal tuuti ñi nga xam ne dinañ fa nekk incha Allah nar a yeewoo ci gox yooyee, waaye dina gën a tar nag ci diggante Linguère, Podor ak i Matam. Lii moo neew seen xibaar météo mbokk yi, dina ñaan ngeen bàyyi xel taw yi nga xam ne dinañ ko nemmeeku incha Allah ci guddi tey ji, waaye tamit ëllëg ci guddi ak tàngoor goo xam ne dina desandi ci réew mi. Ci noonee nag ñi ngi leen di ñaan tamit ngeen di woy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi. Di leen dig daje ëllëg incha Allah, di leen ñaanal jàmm, wasalaam.